Asalaamaaleykum waa Popenguine Info, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq. Maa ngi tudd Awa Faye, dëkk Popenguine.
Asalaamaaleykum, man la Fatou Diouf, la présidente de Badiénou Gox du district sanitaire de Popenguine, en même temps présidente ak de Bëgg Jàmm bu Ndaayaan.
Ginnaaw moo leen nuyoo, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu it ñëw bi ngeen ñëw fii.
Handicapé la, mais masul sama xalaat masul nekk si ma taxaw di tàllal nit loxo wala mu dama jàppale. Au contraire, si nit ñi dañuy di ma wax seen soxla, ma da ciy jàpp comme tout citoyen.
Boo dëkk bi fii, ah, amuñu woon matériel. Léegi mag ñi waxtaan, jël ma yóbbu ma formation Mbuur. Mbuur laa jàng métier bi. Ma nekk fa ba am fa 3 weer, 4 weer la, waaye 3 weer formation bi 3 weer la, waaye weer wi ci topp ñu ñoo fa toogoon, maag Ndeyaasin Diouf bu Ndayaan ak Awa Ndaw Seck, pour ñu gën a mokkal.
Maa ngi servir Ndayane si wàllu jigéen. Damay nekk ci santé, nekk ci développement, nekk ci éducation. Parce que nekk naa présidente bu comité santé bu Popenguine, nekk naa présidente comité santé bu Ndayane, nekk en même temps la présidente au niveau de l'école des parents d'élèves. Kon moo tax man dama nekk à trois cheval.
Awa Faye moom Popenguine la jàngee. Sama cours élémentaire maa ngi ko defee école Armand Ndiaye de Popenguine. Fa laa jàngee maak samay morom yëpp. Vraiment mu nekk tam parcours boo xamante ni bii tamit mënuma ko fàtte, ndaxte enfance bu neexoon la daal. Waaw, léegi bu ma paree am entrée en sixième, booba fii nii amagul woon ay école CEM ak yooyu. Thiès laa yeggalee sama secondaire, fa laa jàngee léegi ba niveau BFEM yooyu si laa bàyyee jàng. Léegi may def formation couture si benn association des handicapés moteur bu nekk Mbour 2. Foofu laa jàngee ay couture ak yooyu. Foofu daal mën naa xam ne fa laa njëkk a gisee affaire yi association handicapé ak affaire yooyu daal. Mais comme sunu zone bii nii amu fi woon, mais bi ma génnee ba dem foofu si laa ko gis.
Li ma nekk Popenguine Séeréer yëpp ba am si lu ëpp 20 malade, Yàlla xam ne Yàlla dama doon jàpp man kenn kese. Rawle naa fa ay seex, rawle fa ay prix du jeex du xaaj, waaye mosuma ci am benn jafe-jafe. Ku ñëw rek Yàlla jàppale ma ngoy fi si jàmm ak salaam. Mosuma am benn malade buy sañe ba sonal ma, mosuma am benn malade bu am moor ne moom daal. Yàlla def ma jàppale ma yi ma am fii malade Popenguine Séeréer. Sama gerte gémmiñ tubaarkàlla macha Allah, ñëpp dama ko liggéey liggéey bi rafet.
Vraiment jigéen ñi liggéey na ak ñoom ci lu bare, liggéey naa ak ñoom ci développement, liggéey naa ak ñoom ci éducation, liggéey naa ak ñoom ci santé actuel ba ci santé maa ngi ci. Bu ma bu jëkkoon ci wàllu jigéen, man dem si Yàlla yaa itu Yàlla ko Yàlla xare àjjana, yaa Awa Ndaw Sekk. Waaw, te def naa ko naan wax neen ko ñoo bokkoon di liggéey, dekk ci bokkoon garde Mbuur, ñëwaat fa ngeen bokk garde. Ci wàllu jigéen, wax dëgg Yàlla, nekk naa ci di rewle ba ni ma fi Yàlla jëlee, ma nekk ne dama retraité, waaye trop ma def continuité. Te loolu yëpp jigéen moom ma ko jaral, ndax jigéen nga di ko topp, mu nekk jigéen ñi waru nga di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu mucc, nga boo ko toppaat doom jooja ba Yàlla def jàmm, mu fer ak jàmm ci say loxo.
Li may dénk ndaw mooy kenn ku nekk góorgóorlu, boo amee liggéey nañ la ko sant nga góorgóorlu ba defe ko noonu. Surtout nag loo xam ne lii de dafa doy waar. Ndaw ji daal nañu góorgóorlu. Moo leen dénk daal mooy nañu góorgóorlu, nangoo muñ. Liggéey tam foog nga nangoo muñ ko. Xam nga malade ku ne xam ne yaram day tàng, léeg-léeg mu wax la dara wala léeg-léeg mu def la dara, waaye yooyu yëpp da nga koy muñ, nga xam ne ci biir liggéey bi la nekk.
Jigéen ñi, li ma leen di lancer mooy déjà jàmbaar lañu, kon ñu yokk seen ak njàmbaarte, gën a takk seeni sër.
Waaw, man li may lancé jeunes yëpp, li may lancé mooy bul toog di xaar rek la defal. Yow da ngay jóg, nit fekk la fi, te bul toog rek di xaar si nit pour mu doog la ne am lii wala jàppal si lii nga doog a dem. Lépp lu ñu mën a jàpp ba xamante ne suñ si jàppee dinañ dem en avant, Nañ ko def, parce que tamit liggéey nekkul ne dañ lay jël fenn rek, wala ñu recruter la fenn rek, wala ñu yebal la fenn rek nga doog ko lii.
Ñu jàppale xale yi ci éducation bi, ñu jàppale xale yi ci njàng mi, ndax vraiment lépp ci loolu la mën a génne. Il faut ñu jàng bu baax, il faut ñu jàng bu baax, il faut ñu jàng bu baax. Su ñu jàngee bu baax, ñu gis ci suñu bopp. Di wax jeunesse bi tam ñu préparer, di wax nañ à non violence. Lépp lu génn ci réew rek te mu nekk ci am réew, ñoom bu ñu bokk ci violence, non violence nañ ca bokk. Mais nañu préparé wu ci ay formation yoo xam ne lépp loo xam ne ñëw na ci gox bi rek, ah, wax dëgg Yàlla, ñoom ñu bokk ci ñi xam ne ils sont prêts ci ñi war a dem liggéeyi di indi sa askan.
Képp koo xamante ne jeune nga, soo gisee loo xamante ne lii yow soo si jàppee nànk-nànk dina la avancé loo, nga jàpp si te bañ a toog di xaar loo xamante ne lii loo xamante ne dañ la ko jox wala liggéey wala toog di xaar place ak yooyu. Parce que fii lu nekk mën nañ ko fa mën a liggéey, lu nekk. Suñu rusulee liggéey dara rek, mën nañ fee liggéey lu nekk. Yàlla jàppale ñu si mu sotteeg jàmm ak salaam. Loolu laay gën a ñaax jeunes yi, bu ñuy toog di xaar nit fekk si ñu, nañu njëkk a jóg. Nit suñuy fekk ni sax la ñuy dox, mu jàppale ñu si.
Waaw, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, sant naa Popenguine Séeréer yëpp, kontaan naa si ñoom, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Tubaarkàlla, jàppale Yàlla jàppaleen ma. Wax dëgg Yàlla, ndaw yi daal nañu góorgóorlu.
Da nga nit boo nekk ci dëkk, da nga am njëriñ sa bopp, nga am amal dëkk bi njëriñ.
Àdduna Yàlla, booy dox, booy liggéey dara, danga ciy def ngëm ak sa yéene. Su ko defee, foo dem sa njaboot du sonn.